Asalaamaaleykum Sénégal, sénégalais yu baax yi, sénégalais yu correct yi nekk ci àdduna bi yépp, nangu dëgg, bëgg dëgg. Ki leen di wax dëgg mu ngi nii di leen ziar yéen ñépp fu ngeen toll ci angle yépp nag, ci cinq continents yi. Jox leen seen yéeguwaay, dellusiwaat nag comme dab rek ni ñu koy defee. Léeg-léeg moom message yi day bari, lii am na, lii am na, lii am na, yow lañ ciy déglu. Du ma leen décevoir de. Chaque fois ni ma leen ko waxee démb sama vidéo, sama bërki dem, ne leen ñun lu ñuy wax rek dañuy dem ñu def ci benn gëstu bu ndaw. Ginnaaw jox ngeen ñu confiance boobu, ñu ñëw mën leen ci tegal ay leeral, waaw, yoo xam ne ku ci amoon ay sikki sàkka, mën nga dem sax nga vérifier lañ lay wax. Boo demee incha Allah da nga ko gis. Waaw, gannaaw journaliste yi léegi defatuñ seen rôle, wala yenn journaliste yi, ndax am na ñoo xam ne ba ña nga woon fañ nekkoon ba tey di def nañ ko war a defee. Waaw, waaye léegi dem nañ ba Sénégal, gis nañ journaliste yoo xam téesante kese mooy seen problème. Sos ñoom ñooy dem créer information ci information bi selon fañ féete. Ñëw ngeen yaakaar leen ñu war leen a leeral, ñoom ñooy ñëw di leen créer ay sos di leen tegal. Déglu leen ma Pape Alé Niang rek, wala nga déglu ma Babacar Touré, ngeen xam fu may waxee. Voilà, jeex na. Journaliste yoo xam ne ñu dul journaliste ñooy ñëw di leen démonter chaque jour seeni fen fii. Vraiment loolu c'est une honte pour métier moomu. Voilà, tey nag ñu ñëw, gis ngeen Gabriel Kane ba mu di ko nuyu de passage, ba mu demee Touba yóbbu ay don bërki démb. Gis ngeen coow li ci am, te gis ngeen ampleur bi ñu ko fi ñu ko yóbbu. Dégg ngeen ci di n'importe quoi, wax nañ doomu jàmbur bi lu ñaaw lu nekk ci koo xam ne lu baax moo tax mu jóg di ko def, te c'est pas la première fois, yàgg na koo def, waaye il fallait mu ñëw Touba. Ñoom lépp lu jëm ci Touba rek, le groupe là, ils sont prêts. Bu leen arrangé ñu ne Touba lii, ne dañuy jéem a défendre Touba pour leur bénéfice. Su dee lu leen arrangé wul, ñoom ñooy ne ci réseaux sociaux di saaga Touba, di saaga kilifay Touba, ba ci suñ xalif be, yàlla na fi yàgg, sëñ Muntaxa Mbàkke. Waaw, ku seetaan vidéo yi nil ma sëñ Muntaxa yàlla na fanam gudd. Waaw, ñii nag ñoo ñëw, ndaw si def na opéra de bien boo xam ne yàgg na ko def pour ku koy suivre, ku koy dégg, waaye ñii am nañ faculté ak grade, doole ci manipuler ay doomu aadama. Boo gisee te bu ñuy génn dañuy génnandoo ñoom ñëpp song benn doomu aadama noonu, comme ni ñu ko defee pour ne dañ ko yàq pour la mu wax ak action ba mu def, ñu salteel ko, tilimal ko. Lu ne wax nañ ko bu dugg ci vie privée am, du n'importe quoi. Ñoo xam ne moo leen gën juddu, moo leen gën dem, gën leen tey, gën leen famille, gën leen a tekki. Ñoom ñooy toog fi ay sagaru nit di dénigrer doomu jaambur bi ndax lu baax loolu mu def, yóbbu ko Touba, te du yam Touba rek, jëkkewu ko Touba. Waaw, te ñan ñoo koy def ak lan moo tax ñu singali Gabriel noonu? Parce que féetewul fañ féete, parce que Gabriel défendre na Adji Sarr, te fondation bi mu yor moom day dimbali ay jigéen, di jàppale ay jigéen yuñ violé, jigéen yoo xam ne si manqué nañ de respect, affaire yooyu. Ñooñ ñooy am problème, woo ko wax ko comme Adji Sarr mii. Gabriel demut, wax na leen ko, waxati leen ko, Adji Sarr sax wax na leen ko. Du Gabriel moo dem di wut buzz comme ni ñu koy waxee, ne negal ma dugg ci mbirum Adji Sarr pour am buzz. Non, Adji Sarr moo woo ñi nga xam ne association yi doon tudde seen bopp dañuy jàppale ay jigéen yu ne ci ay difficulté, wuyu wuñ ko, nanguwuñ ko faale. Xelam ñëw wala ñu conseillé ko Gabriel, mu woo Gabriel wax ko problème bu mu ne, Gabriel jóg dem jël ko jàppale ko. Wala da ngeen bëggoon Gabriel gàntu ko ndax ki mu accusé yéen moom ngeen àndal quoi. Xam nga ne lii c'est pas naturel. War ngeen a comprendre lan moo tax kon attaque bi ñu koy attaqué, ne sëñ Muntaxa waru ko woon recevoir. Wax nañ fi lu nekk bëkk néeg ya. Léegi ñoom dañuy contrôler, waxuma la presse bi, télé yeeg rajo yeeg lépp ñoo koy contrôler. Journaliste yi ñoo leen di wax fu ñuy xool lan la ñu war a wax, ku ñu war a waxal, ku ñu war a xas, ku ñu warut a xas.
Lépp léegi dañ bëgg a dem ba ci kër kilifa diine yi, xalif généraux yi sax, ñoom léegi ñoo leen war a créer kan la ñuy recevoir ak kuñ dul recevoir. Man bi sëñ Mountakha recevoir Assane Diouf, Clédor Sène, Karim Xrum Xax, ñu bari di leen clash, man dama leen ne non, man bokkuma ci ñi leen di clash ci loolu. Duma ne sëñ bi waru leen recevoir. Te xam nga lu taxoon moo xoon loolu? Parce que kilifa diine yi dafa am lu ñu war a comprendre ci ñoom. Nit ki bu demee ba nekk kilifa diine, muy xalif généraux yi, muy pape bii ne ci Rome fii ba ne, ñi ngi war a récupérer mooy ñooñ nga xam ne dañ ne am nañ wala juum nañ, am nañ benn parcours boo xam dox na si, boo xam ne société bi ñu ngi leen koy xoolee wala ñu jàppale leen ko. Donc rôle xalif général mooy récupérer kooku nga xam ne société bi mu ngi koy bëgg a bàyyi. Bu ñëwee recevoirul kooku, day gën a yokk kooku la mu doon def mu yàgg ca. Waaye le fait que xalif bi recevoir la directement ak gis ko nu mu jafee wala gis pape bi nu mu jafee, bu ngeen amee seetlu, ñooñu am lu ñu takkal ci seen der, ñooñu la ñuy gën a jox cër que ñiñ naan ñoom ñooy clean, ñoom ñooy ñu set, ñoom ñooy ñu tedd, ñooy ñu yiw ñi. Waaw, ki yiw ba pare loo koy doyee? Da nga war a dem, bu dee yow mat nga la nga doon, nga jël ki nga xam ne si société bu mu ngi koy am na lu mu ko taxal, société ba mu ngi koy xool ne waroo ko recevoir, kooku nga war recevoir. Waaw, di ndokkale suñu mbokku chrétiens yi seen feetu tey bi, pour wax leen l'histoire de Marie Madeleine. Dañ ko dàqee ba mu ñëw ci taxaw yent Yàlla Isa ca tànk ya, làqatu ci moom. Ña yoroon seen doj pour ko sànni, leen Isa wax: yéen ñii, ku ci musta bàkkaar na sànni doj bi, na ko sànni doj. Te dañ ko doon bëgg a lapider. Xam nga ne kooku bu dul woon yërmaane ja, bu xooloon lañ ko accuser ndaw soosu, daf naan rey leen ko. Waaye déedéet, daf ne leen dañ ko jiiñ na ndaw si dafa bàkkaar, mu leen yéen ñii yor doj, ku ci mësta bàkkaar na jël doj bi mu yor na ko sànni ndaw si. Bañ xoolante ci seen biir, kenn ku ne da nga jël saw doj nga teg ko ci suuf. Loolu mooy rôlu xalif, mooy rôlu pape. Waaw, donc ñee lu tax déggu leen fi ñoom ñu ñoom ñii kànkang bi ay kàcc kàcc ak yu kenn xamut, seen mafia boobu ñu yor, yuuxukat yi, lu tax bi sëñ bi recevoir ñee nga xam ne ñoom ñoo leen doon saaga di leen teg ci refus de la société, sëñ Muntaxa recevoir leen, déglu leen, wax ak ñoom, ñaanal leen ñu dem. Dafa naa ni ñoom bañ fa jógee jëlee nañ fa defaru de, ndax le fait que ñu doon yaakaar ne man kat du ma am grade dem fa sëñ bi di ma recevoir, mais le fait que mu may leen lool rek, dana tax même buñ newoon ci ak njuumte, ci ak dëngte, dina buñ demee ba tëdd seen kër, vraiment buñ dee ay nit lañ, dana am lu war a soppi ci seen biir. Looloo tax njiit yu mel ne sëñ Muntaxa, xalif yi nekk Sénégal yépp, bu ngeen gisee ñu recevoir nit koo xam ne am na luñ koy sosal wala luñ ko takkal wala lu mu def ak lu mu mën a doon, ñu jàppe ko refus de la société, seen devoir ñoom moom mooy jël ñooñu teg leen, wax ak ñoom ba récupérer leen. Buñ dellusiwaat ci société bi, daañu leen joxaat honneur, ndax le fait que sëñ Muntaxa recevoir na Assane Diouf, recevoir na Clédor Sène, recevoir na Xrum Xax, am na honneur bu ngadd bu mu leen defal te responsabilité ci ñoom. Buñ toogoon ne du leen recevoir, du leen woon mës a recevoir ci àdduna. Ñu bare kontaan ci kee moo doon def lii, kii moo def lii, kii moo lii, ngeen defe ne résoudre ngeen problème bi. Déedéet, rôle sëñ bi nekkul daf xamul, comme ni ma déggee ñu bare naan ah bëkk néegi ñoom ñooy def lii, sëñ bi xamul lu muy. Sëñ bi il est informé comme le président de la République. Su yeewoo lu xew ci réew mi, ci àdduna, dañu ñëw ñu tegal ko ko wax ko. Yéen yéenay dof yi, yéen yéen a informé wul, mais lui ils sont assez informés, ces xalif là ñooy xam nag kii li ma leen ko waxee, lii def nañ ko, kii doom laa koy def, dama koy jël ma récupérer ko, waxtaan ak moom, ñaanal ko, delloo ko ci société bi. Te Gabriel Kane man gisuma luñ ko mën a reprocher quoi. Lan la def lu ñaaw ci àdduna ba sëñ Muntaxa waru ko mën a recevoir, wala xalif général des Tidianes wala des Layènes, des Niassènes, waaw, wala kilifa jàng bi mënu ko recevoir? Wax leen ma ko.
Lan la def ci àdduna lu ñaaw luñ ko mën a reprocher teg ko? Donc bu ko recevoir, lu normal la. Ñoo ñëpp lañ yamale, ñëpp lañu yamale. Waaw, ndax bu du woon lool, ku amul milliard, benn xalif du la recevoir. Taalibe yi ñuy recevoir, ñu yorul dara sax, ñoom la ñuy gën a jox cër bu ngeen seetaanee que milliardaires yi ñëw di leen jéem a approché. Waaw, ñooñu duñ ñàkkee kersa kenn, te kuñ mën a delloo si daañu la delloo si. Gabriel Kane ñëw indi ay teraangam Touba, muy bokk ci projet ONG, fondation, parti yoo xam defoon na ko fii te dafa lii dafa bokk ci loo xam daf ko jël xalaat, parce que fondation aussi da ngay am sa programme. Programme bi maa ngi ko war a jëme ci kër kilifa diine yi. Dafa jëkki Touba, dafa naa bu ma juumul gannaaw suba dana dem Tiwaawan, dana dem Ñaseen, dana dem ci kër kilifa diine yu ne mu def fa teraangam yooyu. Te loolu ngeen di ko iñaane ak lu ko nit xas-xas-xas, ku ko xas yow da war a nga xoolaat sa bopp, ndax geste ba mu def, c'est pas une question de chiffre. Ñi naan non, def fa 60 millions, xaw ma 65 millions, matu ko, ay conteneur dugal naa conteneur matul lii. Ban conteneur ngeen dugal ak fu ngeen ko jaarale? Dégg naa sax ñu naan ah ay OFNAC dañ war a ñëw ñu enquête ndaw si quoi. Mais xoolal ban level lañ toll gaynde ci koo xam dafa may partenaire am fii, am fondation di ñëw di am ay partenaire lu jafe déjà, moom mu mun ko am ci réewi tubaab yi. Comme ñu bare nañ koy jéem a wàññee te jéem nañ koo def ñoom. Boo dégloo seeni wax, ñoom def nañ ko, ñëw fii wut ñetti lal, léeg la nga gis kur lijjanti ba am benn ambulance yóbbu ko. Affaire yooyu muy geste yoo xam ne yu baax la, parce que dëkk yee ñu koy yóbbu arrangé na leen. Na ngeen koy defee, moom da koy defee ci dimension bu gën a yaatu seen bos, moo leen ëpp ay connaissance. Ñu ne lu tax mu médiatiser ko? Xam nga dof weesuwul loolu aussi quoi. Xam nga islam daf ne booy sarxe, loxo ndeyjoor bi li muy def bu càmmoñ waru ko yekk, justement ci ku dem ci sarxe. Mais yow bu dee da nga amee fondation, nga ñëw ci Europe bi, tubaab yi ñoom xam nga lu ñu xam: kii du sàcc, kii nit ku set la, kii nit ku tegu ci yoon la. Man intention tubaab bi ak réew mi ma nekk, ma bëgg a dimbali ces villages là au Sénégal wala cette ville là wala affaire yooyu, jaarale ko ci li nga xam ne si mooy fondation bii. Am na fondation yu bare yoo xam ne yu comme yu Gabriel Kane la, ñu ngi indi ay aide yu bare au Sénégal, di ko yóbbu fu ne ci Afrique. Mais fondation ña la koy jox, c'est pas parce que yow da nga ciy wut puukare, mais il faut yow nga won leen ne man li nga ma joxoon àgg na fa ngeen bëggoon. Te loolu lu ñu ko mën médiatiser ko, ñëw ne vidéo yaa ngi nii, moo ngi nii, li ngeen ma joxoon wutuma ca lenn, jaayuma ko, lekkuma ko, dem naa jox ko population yi nga xam ne si yéen moo taxoon ngeen jox ma ko, mu di ko yóbbu, jaarale ko ci sama fondation bii. Ñaata fondation ñoo tas yoo xam dañuy ñëw laaj tubaab yi, nax leen, dem de ko jaayaat ca Sénégal boobu ak ci Afrique, bari na. Donc honneur à Gabriel, mënoon na utiliser, exploiter affaire yooyu, ñëw dem ci yenn dispensaires yi, yenn hôpitaux yi, jaay leen ko, def ci xaalisu boppam, moom di dundu dundu ren. Mais maa ngi dégg ñu koy xase naan ko da nga luye kër sax amoo kër. Xam ne kooku moo leen gën a gore, elle est honnête. Sinon chiffre yooyu bu ko jaayoon, ay këri kër laa lay wax, ay oto oto oto. Waaw, donc bu leen di xas nit ki parce que dafa àndul fa ngeen ànd. Te leer na ma waa ji, ndaw si bu doon Pastef la nekk wala Yewwi Askan Bi, 65 millions yooyu ñoom dañ koy def 150 millions. Kii day dem di wuti di indil population, ñoom ñuy ne fii di dajale, di concours, di médiatiser, parce que dërëm bu ñu joxe dañ koy médiatiser. Ñoom ñooy bàkku fii suñ waaju sell ji, dajaleel nañ ko téeméer téeméer yooyu mu doon wut, 128 millions, 130 mille. Ku yàq dóor chiffre nga ne nangam. Ba ci seen militaire boobu, le gendarme la radié, gis ngeen bi ñu koy dajale fii, kii naan jëndal ko ay pick-up 40 millions ak nangam yoo xam ne yenn yi ay fen la. Ah, Ci dul dara, ci benn nit lañ koy defal. Kii nag dafa ñëw di wër Sénégal, di équiper ay dispensaires, ay hôpitaux, ay prison, di leen taxawu te kenn mus ko dégg sax mu médiatiser ko. Bu demee Touba, média yi topp ko. Lan mooy problème bi? C'est normal que ONG yi koy jox wala réew yi koy jox di ko jàppale ci liggéey boobu, bu demee ba ci ville bu mel ne Touba, toogal xalif, wala mu dem def ko Tivaouane wala Niassène wala affaire yooyu, mais kooku dina tax ëllëg ñoom daañ gën a sawar ci dimbali ko. Ëllëg dinañ ko jox le double. Bu dee 60 la, Gabriel, ah, daañ la jox 100 wala 200 beneen yoon nga ñëw def ko comme ni nga ko doon defee. Waaw, Gabriel Kane, na nga fàttaliku lenn: oto bu ne ci ginnaaw mosoo gis ñu koy corné, jamais, te doo ko mës a gis. Bi ci kanam rek la ñuy corné. Ñoom corné lañ mun, bàyyi leen ñoom ñuy corné kese. Li nga def, prétendre yor Sénégal de, prétendre nekk ministre wala dara, waaye seen leader bi ñu yaakaar ne mooy seen àllaaxira, àdduna ak laaxira, moo leen di sauver. Li nga def deful toll nii tal fatal ay ni laa la wax ci loolu. Gisaguñ benn ban buñ ne moo ko yóbbu ci dispensaire be wala ci prison be wala daal. Donc ña deful lool, buñ lay xas bu mu la saf. Ñi ngi naan da ngay wut ba ñi ngi naan ñi xëccooti seen biir naan non, bu leen wax ci moom, te ñi ngi lay wax naan bu ñu wax ci yow, ñi ngi wax ci yow. Xoolal lool, xoolal Yàlla li muy def. Luñ la gën a coow, sa martaba yi gën a yegg. Bul tiit, bul ragal. Waaw, man sa ay position yu ma d'accord, d'accorduma ca, loolu beneen affaire la, mais ci cas bii laay wax. Waaw, sa position ci divorce ak ci polygamie ak yooyu yëpp, yow la concerné ak sénégalais yi nga xam ne si mën nga leen convaincre yow bañ toppale si coré. Man yooyu lijjantiwuma ko, mais action yi ngay def, nit ki boo koy juger, juger ko ci li nga gis mu ne jaxaran. Man loolu laa gëm. Waaw, li ngay def du kenn ci ñi lay wax koo xam def na fa lu toll nii. Ñoom ñetti lal sax bu ñu ko foroon fii naan ci mbalit yi nga koy fore, waxi dof yooyu, ah, te xam ne ay matériels yu bees tàq la nga ñëw équipé ci li nga équipé. Bu nit ñëwee naan da nga ko for ci mbedd mi, te moom ma ngay for, bu foree ñettam yóbbu ko fa, ñëw di ñu rey fii, di ñu tympaniser. Loolu la ñuy def ñoom. Lii sa problème rek mooy la nga féetewul fee. Billaay, boo fa féetewul ci nga xam ne ñii, ah, daañ la yóbbu foo xam ne daañ la publicité, publicité boo xam ne, ah. Waaye léegi dégg ngeen ñu ne ay Macky Sall moo ne si ginnaaw, te heureusement bi nga demul Touba avant les élections, parce que boo fa demoon, ñu ngi accusé déjà Macky Sall di projeté en 2024, da nga fa yóbbu 60 millions de valeur, ah, pour jënd waa Touba quoi. Waa Touba, Macky Sall jënd leen ci hôpital bi gën a moderne ci àdduna, gën a rëy, mu def ko fa ak yëpp fa lépp tali yeeg lu fa Macky Sall def lépp, jëndul loolu Touba ci ay matériel yu jëm ci ay hôpitaux yu 60 millions moom la ñuy reye seen bopp. Xoolal grade bi. Imaginel boo fa demoon yow di 5 jours wala 10 jours avant les élections, ñu ne Macky la yebal pour jënd waa Touba. Te li ngay def, lan moo ci yoonu politique? Est-ce que ma ngay dem partenaires yooyu Macky Sall la boole ñoom ou non? Yaa ko wutal sa bopp. Ñoom amuñu faculté, xamuñu fu ñuy jaar, mënuñu ko, waaye soxor ak iñaanu sénégalais tax na pour jaxase la ak àdduna bi ak sénégalais yi ak waa Touba. Dégg naa ñu naan da ngay dem Touba, lii da ngay jaxe murid yi, nangam nangam, mais murid bu kontaanul ci loolu, doo murid bu baax, doo saadix. Yaa ñii ne fii di dénigrer waa Touba, yéen a yem. Waaw, yéen a yem, ndax la ngay def seeni mbokk ñoom, village yi ngay dem, am na ci ay village yoo xam bu la neexee sax mu wax la ana gars yi fan lañ nekkoon. Ah, nee nañ la fii, c'est pas la première fois. Donc daaw équipé ngeen le centre de santé de Cambérène, les dispensaires de Dabia à Matam, ak beneen dëkk bu tudd Bokke Jallumbe ak Pété ca Podor. Dëkk yoo xam man pour nga répété ko sax, ñoom ñii wax xamuñu sax dëkk yooyu. Ba fa Gabriel dem di équiper seen dispensaire yooyu, fan ngeen nekkoon? Lu tax génn leen ngeen wax? Ndax def ngeen ko wala lu tax ci yéen ak ci tax ngeen di attaqué lii? Ndax def na yii dëkk yi sax xamu ko. Gabriel Kane moo fa dem équiper leen. Voilà.
Donc région de Diourbel, fournir nañ fa benn conteneur de 40 pieds matériel médical ci commune Ndangalma. Équipé nañu aussi en infirmerie bu prison des femmes de Rufisque. Seen ñoom Gabriel moo dem defal équipé leen, jox leen ay ngegenaay, ay lal, ay jullikaay, yooyu yëpp yóbbul na leen ko fa. Association aussi ci prison yooyu jàppale na jigéen, jox leen seen serviette hygiénique yooyu ñuy utiliser buñ tolloo ci seen diggante yooyu pour un an. Gabriel Kane moo ko def. Ok, ci prison yooyu jigéen ñi ñu fa tëj, yéen mën xal ngeen leneen lu dul di xalaat jigéen ñi ñu tëj fee. Gabriel bu ngeen tëddee di nelaw, médiatisé wul lool de, mais mi ngi ko doon def. Ok, donc les femmes de Rufisque, Liberté 6, Kaolack, 8 mars dernier, ah def nañ benn journée boo xam ne si dañ ko may de gynécologique, muy jigéen ñi nga xam ne si war nañ am seen visite jigéen yooyu gratuitement. Gabriel Kane moom moo ko organisé ak association. Ok, def nañ benn soirée de gala boo xam ne fonds yi ñu fa dajale ñi ngi ko doon dimbale les femmes de Salamata. Ok, waaw. Donc la ville de Touba, ñu ne dafa bokk ci seen programme d'équipement boo xam dañ ko war a defal les villes religieuses, donc comme Tivaouane, Kaolack, Cambérène, Niassène. Ok, après l'étape de Touba, ñoom ils ont équipé l'infirmerie de la paroisse Saint-Baobab. Donc ñoom xooluñu sax jullit ba lu ñuy defal kër diine yi. Waaw, donc institut bi paroisse Saint-Baobab nekk fële ci Sacré-Cœur, defal nañ leen ay bagages, tegal yóbbul nañ leen ay bagages, équipé nañ leen seen soof ñu nekk. Voilà. Alors l'infirmerie de la prison de Rebeuss taxawu nañ leen. Tivaouane Pouy, après dañuy dem Tivaouane, daañ dem Matam, daañ dem Kaolack ci semaine bii. Waaw, lan moo waral problème yooyu? Waaw, donc mu lay wax ne la yii dama leen limal ay calque rek parce que ci bari ya tur yi sax dañoo compliqué. Man Gabriel Kane fu muy dem ba xamee tur yooyu bay jël ñëw conteneur yi ñëw mu wut oto yu leen yóbbu ba ci village yooyu nga xam ne ci vraiment dañ am ay problème. Ñii au lieu ñu ñëw sant ko mel noonu, ñu ñëw naan dañuy yàq daram, dañ koy dénigrer, kenn dem ba di ko sosal quoi. Ah moo tax man la Gabri, don't give up. Oto bu na ci ginnaaw doo mës a gis ñu koy corné. Waaw, tëyal, jàppal, tebul bàyyi. Waaw, lii moom vraiment ñi ma doon wax naa ci wax, man lii laa gis. Yàgg naa dégg ay action te booba Touba amagul, mais ñoom pour jaxase ndax lim àndul ak ñoom moo tax. Waaye bu sëñ Muntaxa mënta recevoir Gabriel, warul woon recevoir Assane Diouf, Clédor Sène, Karim Xrum Xax. Expliqué leen ñu ndax dégg ngeen fi benn vidéo, benn live ñu génne lu tax sëñ Muntaxa di recevoir ñe. Man dama ko retenir woon juste comme ni mu retenir juste mu recevoir Gabriel Kane. Donc nit ki boo koy attaqué, da nga koy attaqué honnêtement, mais defe ne lii ay Macky Sall ne ci ginnaawam seen waxu dof yooyu. Kii la muy def dafa yëgal boppam politique, day wut buzz ba mu amee buzz, yéen da ngeen am buzz, ñu ngi koy invité fu ne ngeen iñaane ko naan ay site yu dee ak nangam. Site yooyu yéen jaaru leen fa, soxlawuñ leen. Waaw, bu ñu wax ci moom dañ koy may buzz, te yéen a ngi wax ci moom pendant 48 heures. Bu amuloon buzz sax la tey siiwal ngeen ko yéen, dafa ne yéen a ngi koy yàq te yéen a ngi koy gën a yëkkati. Gabriel, bu la kenn découragé, yaa leen ëpp connaissance, ëpp leen buzz boobu ñuy wax. Da ngay génn dem di lijjanti loo xam ne ñoom mënuñu ko lijjanti. Donc naan sa émigration yow dafa fayit, seen bos nañ ko xoolaat quoi. Vraiment ku mën a dem di indi ay valeurs yooyu, te nee naa la daañ la jox valeur yu gën a ngat. Waaw, te ne ñi tax ñu ne lu tax médiatiser seen yoon newu ci.
Nit ki bu la neexee nga def dara médiatisé, bu la naqaree sa problème la. Nit ñël na 1 milliard comme ko dem jox ko sëñ bi te kenn yëgul. Kooka amul benn partenaire boo xam da ko ko jox ne bu doon partenaire moo ko jox 1 milliard ñu ko yóbbu Touba, dina documenter loolu. Te dara gënu ci loolu la presse ñëpp ñëw, ah sëñ bi kat jox nañ ko lii. Ëllëg ña la joxoon milliard boobu, boo demee di nga mën a justifier loolu. Waaw, donc bu ngeen di manipuler, da ngeen di xam ne waxu leen ay dof. Li Bah Diakhaté di wax, damay sàcc parole boobu: kullu kuy aj, kuy aj mooy sa baay. Fii lu ngeen fi aj dañ ko aj. Gabriel, ca kaw ca kanam, nañ la may jàmm. Te képp kuy déglu waxi dof yi, na nga bàyyi sa xel ci lii ma la wax, lii ma la tegal ci Gabriel Kane. Waaw, waxal ko lu ne, waaye billaay jigéen ju mën góor la, kooku Yàlla def na ko. Waaw, dem di wuti, ngeen tëdd di nelaw, ñii ne ci caméra yi di yuuxu, defuñu dara. Moom mu dem di lijjanti ba yóbbu ci village yi gën a profond, te dangeen ko dégg ci kër diine yépp, mu ñëw def ko fa. Waxuma la 60 millions, ah, mais 300, 400 millions laa wax, dina ko seddale foofu. Te kóolute guñ ko kóolu moo tax ñu di ko ko jox ci réew yii mu nekk. Jéem leen a def ko moom, wala ngeen ne muut moo gën. Nit ki boo yàq dara, day fekk nga tane ko, nga gën ko, wala nga def loo xam ne si defu ko, nga mën a ñëw sax mën a yem ak moom. Nit ki nag léeg-léeg da ngeen bokk école waaye du ngeen bokk classe. Gabri, yaa ñoom yéen a bokk école bi, mais classe moom bokku leen ko. Voilà, li may tëjee nag mooy même les mêmes personnes. Macky Sall, son excellence, dem na Mali. Gis ngeen Macky Sall temps yële, même bi mu demee Màkka, gis ngeen benn Malien, je me rappelle vidéo boobu, mu ngi koy sarxu président, yow mën nga ci dara pour ñu dindi embargo boobu. Macky Sall, leadership am ci Afrique, ci àdduna bi, gën ko démontrer. Kan moo leen génnee ci affaire boobu ku dul Macky Sall? Te Malien yëpp doon ko ñaan, Sénégal yëpp doon ko ñaan. Ñoom ñi ñëw naa ay je suis malien, je suis là, waxi kese ratatat comme que leen jiite, wax kese. Te Yàlla du fay wax di bàyyi jëf. Kooku musta am te du mës a am ci àdduna. Da ngeen prêter attention ci loolu. Tey jii niñ ko accueillir au Mali, bu doon nañ ko mere, yéen Maliens yi mere wuñ ko, yéen yéen a koy mere, parce que bu ngeen sañoon mu bàyyi Mali ci noonu, ngeen am lu ngeen ko attaqué. Moom moo dem dox ko ci siège yi ñu ko war a doxee, dindi leen coono boobu, ubbil leen te di leen jàppale. Waaw, ñi naan dala rey ba pare di la jaale, rey ak jaale amu ci. Décision la ñu jëloon, du Macky Sall rek moo décidé ci Afrique yëpp, mais am na influence boo xam ne lu président yëpp jël, bu ñëwee wax ak ñoom, ah, loolu dina dañ. Kooku da ko am. Waa Mali sant nañ ko, waa Gambie xam nañ nu mu demee. Donc président, ca kaw ca kanam. Képp ku lay dénigrer mooy comme ndaw si, képp ku jóg di yàq, jàppal na Yàlla di yëkkati martabaam, yow ngay gën a wàcc. Bu dee nii ngeen bëgg a jële réew bi, boo ngeen xam du ngeen mës a yor Sénégal. Kenn du yor réewum ci ay kàcceek ay manipulation, ay fen. Waa Touba bëgg nañ ci yow Gabriel, waa Tiwaawan daañ bëgg ci yow, ñeen daañ bëgg ci yow. Bàyyi leen ñoom ñuy yuuxu rek. Ñoom ñuy yuuxu ñu bare gëmuñu dara, gëmuñu ay tarixa, gëmuñu tus. Waaye ñi gëm tarixa ah, xam nañ la nga def, xam nañ valeur ba du somba. Ndax boo indee 60 millions Touba, am na ko fa indi 3 milliards. Tiwaawan, Ñaseen, Laayeen, Thiénaba, lépp def nañ ko. Mais geste dafa am solo. Le fait que nga jóg di jàppale jigéen ñi, boole ci dem à l'extérieur di lijjanti, di wut am connaissance yooyu ba ñu wóolu la, di la indi loo def ci foofu, na nga ko médiatiser, yóbbul ko ñu gën la wóolu, nga gën a mën a dimbali Sénégalais. Parce que bu ñuy xaar perroquet yi rek, ñooñu daañ fa dee. Ñuy waxi kese lañ yor, jëf yoruñu ci dara. Khadim Gueye TV la tudd, boo ci bind woon na nga ko def. Yar ak teggin fi, kenn du fi saaga. Booy saaga, demal ci ñooñu di dénigrer nit ñi te duñ def dara, nga seetaan leen ñoom ñuy tagg seen waa ji, ñii di sujjoot, ñu tàllal loxo yi muy ñaan, ngeen def ko. Ñëw mu fa di leen sonal. Ci démocratie lañ nekk, kenn ku ne am nga sa droit nga ànd ku la neex, faral ku la neex, défendre ku la neex. Waaye bul ñëw ne kii àndul ak man, kee laa àndal, dama ñëw fi di déplaner nit ñi, di créer ay distance, ah, di saaga, def affaire yi. Fii doo fi siiw. Boo fi bindee sa saaga, ñëwal 10 minutes nga xool ko. Yow yaay dem wutaat beneen account nga ñëw pour mën a xool vidéo ci YouTube. Donc bul tooñ sa bopp, bul ma tooñ. Wax day am fayda. Gabriel, don't give up. Yow